Asalaamaaleykum wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di ziar bu baax a baax. Tey ziar Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, suñu borom dafa leen tawfeex bay naa li nga xam ne naanal nañ ko liggéey ko seen maam yi tedd suñu borom kàttan leen ba demee ko ñu ko bëggee ci daraja lislaam ci barkeb Seex Xaadim. Tey jii nag dañoo ñëwoon ci daara Serigne Modou Cissé, fekk fi suñu jëriñ, suñu sëriñ, waaye tamit nekk suñu mbokk taalibe bu Serigne Omar Cissé. Ñu doon am nag ay kàddu yoo xamante ne bu mel ni wàllu waxtaan ci spécial Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, kenn ku ne xam ne ñu ngi koy jàpp ci jeudi bi tombanteeg le 28 avril 2022, nekk si atum 1943 ci maanaam ci gàddaay gi. Tey nag ñu ñëwoon fii nii ci daara Serigne Modou Cissé, fekk suñu jëriñ Sëñ Omar Cissé. Tey nag xam naa dañuy def ak moom benn waxtaan rek, waxtaan bi jëmul ci lu dul Laylatul Qadr ak nan lañ ko war a màggale ak lan tamit moo waral ñuy wax guddi Laylatul Qadr. Xam naa dañ koy jox kàddu bu ko defee moom mu ziyaare mbokk taalibe, bu ko defee ñu wéyal waxtaan incha allah.
Auzu billahi alazim wa wajhihi alkarim wa sultaanihi alqadim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Al Islam TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara te di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom boo leen jéggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ñaanal mboolem kilifa diine yi. Di am mbégte lool ci dalal gi ngeen ñu dalal ngir ñu fas yéene waxtaanee lenn ci Laylatul Xadri ak ay ngëneelam ak ay tegtal yoo xam ne day tegtal ne Laylatul Xadri bis la boo xam ne wala guddi la koo xam ne guddi gu màgg la, guddi la koo xam ne ci biir weeru koor lañ koy fekk. Laylatul Xadri di guddi gu màgg, di guddi goo xam ne sunu borom moo ñu ko xéewale ñun jullit ñi. Ndax dañuy nettali ne ci ginnaaw yenent bu tuddoon Ilyasa, Ilyasa Sëriñ Tuubaa tudd na ko ci Sindiidi bi Suleymaana Nuuhin Yunis Ilyasa wa Zakariya Yaxya Hudayallahu. Ginnaaw Ilyasa moomu, banu Israil fekk dañ doon rey ay yenent yu baree bari, ba ci ginnaaw Ilyasa moomu sunu borom yebal góor Yàlla bu tuddoon Chamoun Alxaazi. Chamoun sax am na ñu naan nabiyu la, ndax anbiya yi dañoo bari. Sëriñ Tuubaa neen 124 000 lañ, kon ku nekk mën na cee bokk. Waaye ala kulli xaal góor Yàlla la woon moom Chamoun Alxaazi moomu. Chamoun moomu nag bi mu ñëwee di jihaad ak noonu Yàlla yi ngir di jëmmal lislaam, ndax bu ñu fàtte ne toujours lislaam moom aadama ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp moom leen Yàlla doon yónni, ndax inna diina indallahi al islaam. Yàlla yenent bu mas a yónni rek moom lislaam la la jox, nga jox ko ay nit. Lislaam mooy lan? Mooy kennal Yàlla, bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak dara. Bi muy jihaad ci loolu ba ay noonam jekk ko, sunu borom xettali ko. Bi ko sunu borom xettalee nag, ginnaaw gi sunu borom da koo moyaat mu dund fi 1000 weer. 1000 weer buñ koy calculer day tolloo 83 ans plus 4 mois, mooy 83 at ak 4 weer. Da koo jaamu di ko santewaat sunu borom ci ndimbal gi mu ko dimbale woon ci ay noonam. Te jaamu googu mu jaamu Yàlla, sunu borom da koo nangu, da koo gërëm. Loolu nag la Jibril ñëwoon nettali ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ko Jibril nettalee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali ko saxaaba yi. Saxaaba yi am xememteef lool, mel ni dañoo ñee Samoon ci loolu. Te dëgg-dëgg Yonent bi mooy ki gën ci yonent yi, aw xeetam mooy xeet wi gën ci xeet yi. Kon ñoom lañu war a ñee, waaye waruñoo am lenn lu ñuy ñee kenn. Sunu borom daal di wax Yonent bi ne ko na xamal aw xeetam na leen jox na leen guddi goo xam ne moo gën, waxul ne tolloo na ak 1000 weer, waaye moo gën 1000 weer yooyu. Sunu borom moyen Samoon mu jaamu ci Yàlla ngir sante ko ko, sunu borom gërëm ko. Loolu mooy xayrun min alfi shahr, guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer. Kon sababu laylatul xadri daa mel ni foofu la soqee ko. Muy guddi goo xam ne nag guddi gu barkeel la, ndax guddi gu gën 1000 weer, benn guddi rek ñu ni boo ko màggalee, boo ci jaamoo Yàlla, moo ëpp doole ku dundoon 83 ans plus 4 mois yoo xam ne lépp da koo jaamu Yàlla, lépp lépp da koo jaamu Yàlla, maanaam guddi gi moo ko ëpp doole. Kon guddi goo guddi gu barkeel la, ndax barke mooy lenn lu tuuti ba pare jur lu baree bari ci njëriñ.
Barke loolu la ñuy jublu ci barke. Te suñu borom moo wax ci alquran ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Maanaam alquran ñu ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeel la ñun Yàlla. Kon li wane ne guddi gu ñu barkeel googu guddi laylatul xadri la, la ko jiitu suñu borom dafa wax ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Moom laylatul xadri, alquran ñun Yàlla ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadri. Ci lañ ko wàccee, jëlee ko ci lawxul mahfuz, wàcce ko ba ci asamaan si tiim àdduna. Xam ne fa la Jibril daan jëlee di indi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu aaya waree wàcc. Kon guddi la gu barkeel la. Moo tax borom xam-xam yi dañ koy tuddee tur yooyu yëpp. Laylatul xadri mooy guddi goo xam ne ci la sunu borom di dogal yëpp. Dogal yi sunu borom dogal na ko ci ëzal. Wax nañ ne rufiatil aqlaamu wa jafati suxuf. Maanaam xalima gi moom yëkkati nañ ko, këyit gi fent na, moo Yàlla dogal na mbir yi ba noppi. Waaye nag mbir mu nekk am na waxtu bu muy xaar ngir tax mu feeñal ko moom sunu borom. Moo tax mu waxoon ci suuratu Rahmaan ne kullu yawmin huwa fi sha'nin. Maanaam Yàlla saa su ne rek mi ngi ci ay mbir. Mbir yooyu mooy dogal yi muy dogal. Mi ngi rey ay nit, mi ngi dundal ay nit, mi ngi ñàkkloo ay nit, mi ngi amloo ay nit, mi ngi feebarloo ay nit, mi ngi wérloo ay nit. Mooy kullu yawmin huwa fi sha'nin. Bu ko defee nag su'un la yoo xam ne yubdiha, ma Yàlla da koy feeñal, waaye nekkul walaysa yabtadiha, nekkul yu muy sos, ndax sosoon na ko ci ëzal ba pare. Léegi nag mbir yooyu muy feeñal nag ci laylatul xadar, ci guddi googu ci lay wàccee mbir yooyu. Ñi war a fekke waat déwén, ñi war a am ci at mi, ñi war a ñàkk, ñi war a feebar, ñi war a faatu, loolu lépp ci guddi googu. Ndax fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. Yàlla nee na ci guddi gii ci la ñuy dogal lépp, lépp ci lañ koy séparé, ci la ñuy dogal lépp, lépp ci lañ koy amal. Mooy guddi laylatul xadar. Guddi la goo xam ne nag, ni ma ko waxee, xéewal la gunu sunu borom may. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax saxaaba yi naan leen: inna haza shahra qad xadarakum wa fiihi laylatun xayrun min alfi shahrin, man xurimaha faqad xurima alxayru kulluhu wala yuxramu xayruha ila al mahrum. Mu ni weeru koor wii ngeen nekk, weeru koor ñëwaan, buy wax ak saxaaba yi naan leen weeru koor wii ngeen nekk, mooy saxru Ramadaan bu barkeel bii, maanaam am na guddi, guddi goo xam ne weer wi indil na leen ko, te guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Yiw wa ca nekk nag, képp koo xam ne xañ nañ la ko, xañ nañ la lépp yiw, mooy lépp luy lu baax rek xamal ne yow xañ nañ la ko. Mbaax ak yiw ak teraanga ak xéewal yi nekk ci laylatul xadar, Yonent bi daan wax saxaaba yi, ku sunu borom dogal ñu xañ la yiw woowu, xamal ne yow wépp yiw xañ nañ la ko, te duñ ko xañ ku dul ku ñàkk sens. Kon ñàkk sens dëgg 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 mooy koo xam ne laylatul xadri ñëw na ba dem te yiw wa ca nekk yow amoo ci, loolu mooy ñàkk sens. Moo tax Sëñ Tuubaa daan sant sunu borom naan: alhamdulillahi almujibi zil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy nangu ñaan, Yàlla mi borom dogal te borom kàttan, moom Yàlla mi nga xam ne moo ñu jagleel ci mbaaxam laylatul xadar. Laylatul xadar ngëneel la goo xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel. Dalika fadlullahi yuuti man yasha wala dul fadlil azim. Ngëneelu Yàlla moo koy jox ku ko neex, moo ko jox xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga, daa wax ne yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli wa raqadi. Yow weeru koor wi wu tedd wi nga xam ne ci yow lañu sunu borom mayee guddig laylatul xadar bi nga xam ne boroomi ngëneel la, boroomu naataange la. Waaw, kon Sëñ Tuubaa moom fonkoon na laylatul xadar. Moo tax laylatul xadar ci ama baksasin, ñu koy ama shahid naa bi karam, mooy ginnaaw bu mu jógee ci géej gi ba ñu yóbbuwaat ko Mauritanie atum 1322, ci guddig laylatul xadar, tombé woon ak 27e jour ci weeru koor, ci la ko sunu borom jox sa al wirdul maxuus bi min Allahi bi wasitati ar rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ci foofu ci gànnaar, moo tax ci xasida ak Wakkaana Xaqan gi mu wax naan: ajran kabiran wa thawaaban wa jaza wal wahdu lii wal waadu lii fi ramadan najaza samadu xad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka xablahu bi fayadaan. Maam Yàlla fay nga ma fay gu mag, yool bu rëy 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 rëy, la nga ma digoon defal nga ma ko ci weeru koor. Te ñu ni mooy werdul maxuus bi nga xam ne sunu borom mi ngi ko jox ci guddig laylatul xadar ba mu nekkee gànnaar, ci bërëb bu ñuy wax Sarsaara. Xam nga wax naan: inna alladina ila Sarsaara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Naan yow Yàlla, jotale nga ma ci weeru koor la ma doon sàkku ci yow njëkk weeru koor.
Ba weeru koor ñëwee ba laylatul xadar jot, te mooy wérdul maxuus bi, ndax bu ñu fàtte ne Sëñ Tuubaa wérdu yu bari jaar na ci. Dañu wax ne wérdu saajali yi téye na ko 8 at, wérdul xaadir yi téye na ko 8 at, wérdu tijaan yi téye na ko 8 at. Bind na ko masaayix yi Zeydi Jilaani wa Zazali wa Ahmad Tijaani, ñooñu ñëpp nee na ay sëriñam lañ, jël na seen wérd. Waaye nag boobu yoon la woon mu am lu mu doon sàkku, muy wérdu boppam, muy wérdul maxuus min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Yàlla nag loolu yaa moo ko jox, mu ànd ak ay bëbb, ay bëbbi leer, te yaa moo ko joxee ci weeru koor, mu nekkoon guddig laylatul xadar ba mu nekkee Sarsaar. Kon laylatul xadar ngi noonu. Laylatul xadar nag ban guddi lay doon ci weeru koor? Xam nga guddi gu toll noonu, maanaam suñu borom bu ñu leeraloon ne guddi gii la rek exactement, kon kum neex rek da ngay toog ba guddi ga jot rek nga jaamu Yàlla guddi googu, yeneen bis yi ci des bu la neexee sa bul ko woor, ndax lu ñu la wax ne mu yiw wa ca nekk moo ëpp jaamu Yàlla junniy weer dëgg-dëgg. Kon guddi googu boo ko amee ren doo soxlaati dara ci yiw ba déwén, ndax da ngay doyal yiw. Waaye nag suñu borom dafa bëgg jaam ñi di xencu yiw, di ko gëstu, di ci sonn, di ko làmbatu fu nekk. Moo tax laylatul xadr dañ koo réeral ci biir weer wi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inni raaytu laylatal xadri fa unsituha. Ne laylatul xadri wanoon nañ ma ko, ne ma bis sàngam la ci weeru koor, waaye dañ ma koo fàtteloo. Moo tax mu ne kon faltamisuha fil asri al awaaxir fil witri, waaye nag wër leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Loolu addis la, xam ne boo demee ci sayul Buxaari yi di nga ko ca fekk. Wër leen ko ci 10 yu mujj yi, waaye nag ci bis yu tool yi. Yeneen Jibril fekk na ko ci néegam, xamal ko laylatul xadri. Bi muy génn ngir di ko waxal saxaaba yi bi sàngam mooy laylatul xadri, ci jàkka ji mu fekk ñaari gaay yu jàppante, muy lijjanti loolu, far daal di koy fàtte. Mooy loolu nammeelu sunu borom la, sunu borom moo ko nammee noonu. Waaye dëgg-dëgg xam nañ ne yenent bi nit ordinaire rek gaawut a fàtte noonu, rawatina nag ku mel ni yenent bi nga xam ne moom mooy maître ñëpp, mooy professeur bi jàngal ñëpp. Kon loolu nam sunu borom moo bëgg nit ñi di góorgóorlu ci weeru koor, ndax day weer woo xam ne weeru ngëneel la, weeru teraanga la, weeru yiw la. Lépp loo ci def ci lu baax bokkut ak boo ko defoon ci beneen jamono bu bokkut ak weeru koor. Nawaafil yi sax yi ngay def ci weeru koor, am na borom xam-xam yu ne day tolloog farata bu nekkul weeru koor. Kon loolu lu màgg la. Parce que Sëñ Tuubaa mi xamoon loolu moom, bu weer wi doon ñëw dana wax naan yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mooy da koy yaatal, soyez bienvenue, mooy di ko wax marhaban, ahlan wa sahlan. Buy dem mu koy tàgguwaat yaazal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Dégg nga, lishat bi kaw nii abdal muhsini suwari. Waaye mu ne yow borom mbégte yi nga xam ne yaa yow indiloon aaya yi, indil ma saar yi, ndax aaya ak saar yi mooy alquran, ci weeru koor la wàcc. Kon moo tax mu tuddee ko yow mi nga xam ne yaay borom saar yi, yaay borom aaya yi, lishat bi kaw nii abdal muhsini suwar yi, seedal ne man jaamu ki bind doomu aadama te rafet, da binde ko ci bind bi gën a rafet. Walladi xalaqakum fa ahsana suwarakum, Yàlla ne maa leen bind, bind leen bind bi gën a rafet, ndax lépp lu Yàlla bind doomu aadama ci gën a rafet. Kon suñu borom bëgg gi mu bëgg ñu góorgóorlu ci weeru koor. Sëñ Tuubaa nag doon na wax ne bi ñu ñibbisee njaareem bis wax na am na ku ñuy wax Mahmoud Fall yëkkati loo na ko xasida ak yaa xayra dayfi, mu yëkkati ko ba mu noppi mu ne ko teg ci mbokkam mi ñuy tuddee yaa ba mu noppi, mu ne ñaari diggante ñaari yaay yi bii da koo yëkkati woon boobu ma nga ca Maayomba ci géej gi, ñetteelu kooram bi mu tukkee ci géej gi ci la woy xasida gi teeroo ko ko, bi muy dem mu tàggoo ko yaasal busaaraat, yaa xayra dayfi la ko tatagalee, tàggoo ko yaasal busaaraat yi. Mu ni diggante ñaari yaay yi, yaa xayra dayfi ak yaasal busaaraat yi, seen diggante, waaye mooy diggante fa weer wi feeñee ak fa muy jeexee, mos cee gis luñ togg. Woor na ba weer wi jeex te gis ci luñ togg. Waaw, xam nga kon Sëñ Tuubaa moom xamoon na àq weeru koor. Te weeru koor bu doon dara rek, maanaam ngëneel gi, maanaam laylatul xadar gi ci suñu borom dëxëñ rek, maanaam jar laa tax ñu góorgóorlu ci weer wi lépp. Kon suñu borom loolu la bëgg ci ñun. Bu defee nag borom xam ne nag def seeni góorgóorlu, ñu nekk ku nekk di am bis yooyu jàpp ne yow lii mooy laylatul xadar. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne laylatul xadri baat bi ñetti yoon la ñëw ci alquran. Baat bu nekk boo ko chiffré da lay jox neuf chiffres, neuf lettres la lay jox, neuf lettres. Boo ko chiffré baat bu nekk da lay jox neuf lettres. Maanaam laylatul xadri baat bi mënoon kese, ndax Yàlla dafa inna anzalnaahu fii laylatil xadri ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri ñetti yoon. Bu ci nekk boo ko chiffré da ngay am neuf lettres, 9 fois 3 égale 27. Ñi ko jàpp ci 27 ñoom foofu lañ ko tënk. Am na ñoo xam ne yéen moom waxoon na ne ci bis yu tóol yi lay doon, te it nag ci xaaj bu mujj bi ñi koy def ñëpp kenn defu ko ci 15 premiers jours yi, 15 derniers jours yi rek lañ koy def. Léegi nag am na ñoo xam ne dañu koo fixé ci 21e jour, Am ñu ko fixé ci 23e jour, 25e, 27e, 29e, yëpp gars yi am na ku ci nekk am na foo ko fixé. Sëñ Tuubaa nag moom ñëw ne moom laylatul xadr fixé wul, dafay daw ci weer wi. Léegi nag ni nga koy xamee mooy bis bi nga xam ne ci lañ um rek, da ngay xam bis bi nga xam ne ci la laylatul xadar war a doon ci at moomu. Mu tënkal ñu ko ci ay bayit ne: duunaka yaa man laylatal xadri taruum nasman ata bi ma xakka ahlul hulum, ahlul ulum. Nee na yow mi nga xam ne laylatul xadri ngay sàkku, xaaral ma jox la way woo xam ne dana lay wax bis bi at bu jot ban bis la laylatul xadri wala am, te loolu maa ngi ko sukkandiku ci waxi borom xam-xam yi. Daal di wax ne: qad axbaru bi annaha takunu fi nisfi al axiri is tabinu. Waaw, laylatul xadri ne borom xam-xam yi nee nañ toujours ci xaaj bi mujj bi ci weer wi lay nekk. Xaaj bu mujj mooy lan? Mooy dernier 15 jours yi, waaw, 15 fan yi mujj yi ci lay nekk. Mu ne: in istahala ramadaanul azamu bi laylatil isnayni yaa man yafhamu, fa laylatul xadri takunu abada fi taa'i ba'da al yaa'i inda man hada. Nee na bu fekkee ne laylatul xadri gis, bu fekkee weeru koor dañoo um koor guddik altine, am dimanche ci guddi la weer bi feeñ, ñu war a xëy um di altine, benn fanu weeru koor nekk altine, boobaa ne laylatul xadri mi ngi nekk, dégg nga, 17e jour wala 19e jour, 19e jour lay nekk. La taa muy 9, yaa muy 10. Moo tax bayit yooyu bu fekkee gudd na, am na yeneen bay, benn bayit boo xam ne tënk na ko ci, daal di waxoon ne: lakazun niyatun sahakun rayash xakajun jakkatun saakun mayis. Mu ne loolu mooy lan? Mu ne lakazun, laam gi mooy al ahad, mooy dimanche. Bu fekkee ne dimanche lañ um koor, buñ umee dimanche comme ren jii nga xam ne dimanche lañ um, lakazun, kazun mooy 27, 27e jour mooy nekk laylatul xadar. Moo tax ren laylatul xadar bi 27 lay doon. Fekkee dimanche lañ um rek, 27e jour mooy nekk laylatul xadar. Niyatun, nuun gi mooy al ithnayni, mooy bisub altine. Fekkee altine lañ um koor, yetun mooy li ma waxoon sànq, 19e jour lay nekk laylatul xadar. Bu fekkee sahakun, bu fekkee talaata lañ oor, sagi mooy sulasa, mooy talaata. Bu fekkee talaata lañ um koor, ne 25e jour mooy nekk, 25e nuit mooy nekk guddig laylatul xadri. Bu fekkee rees, raa gi mooy al arbia, mooy àllarba. Bu fekkee àllarba lañ um koom, gis nga ko, 17e jour mooy, wala 17e nuit mooy nekk guddig laylatul xadri. Bu xakka jun, bu fekkee alxames lañ um koor, waa 23e nuit mooy nekk guddig laylatul xadri. Jëkkatun, bu fekkee ajjuma lañ um koor, jim gi mooy jumaa, 29e jour, 29e nuit mooy nekk guddig laylatul xadri. Booba dañuy def laylatul xadri rek, daal di bu ñu xëyee ca ngoon sax dañuy séentu weer, séentu bu njëkk. Saakun, bu fekkee nag samedi lañ um koor, 21e nuit mooy nekk guddig laylatul xadri. Te yii yëpp nee na bis yu tóol lay doon, te bisu guddi ajjuma lay tombeel, guddi ajjuma lay tombeel. Kon Sëñ Tuubaa moom tënk bi la ñu jox, mu doy ñu sëkk nag, ndax Sëñ Tuubaa moom waxoon na ne: huwa alladi jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kazabtu. Nee na man lépp lu ma bind rek, suñu borom dogal na na ma ko bindee noonu la nekkee, te li ma wax du ay neen. Kon bu ko defee daal, ci gàttal, lii benn tënk la woon boo xam ne indiwoon nañ ko ci wàll waajtaayu laylatul xadri, di guddi goo xam ne guddi gu fees ak ngëneel la, guddi gu fees ak yiw la, guddi gu màgg la, guddi gu jara màng ay yiw la, guddi la koo xam ne bu ñëwee ren, ndax ci weeru koor moom la nekk, li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ dëppoo. Kon bu ñëwee balaa ñëwaat déwén la. Te yéen saa sa xam ne kuñ ci xañ yiwoo rek, xamal ne kooku ku ñàkk sens la. Kon loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jar na bañ a nelaw fanaa ne ko, ndax nee nañ bi jant bi di sox ba ba fajar di xar, lépp ci guddi gi la. Te guddi googu tanazzalul malaayikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim, Jibril dafay wàcc ànd ak malaayka yi seen ndigalu borom, di ñaanal jaam ñi koy dundal ñépp naan salaamun hiya. Moo tax ñu koy tuddee sa laylatu salaam, salaamun hiya hattaa matla'il fajr, ba fajar di xar. Kon guddi la goo xam ne guddi gënu koo màgg. Am na ñoo ne tax ñu laylatul xadr gi sax, tur bi li ko waral, xadr de day firi xat, xat yooyu boobu malaaka yi dañuy wàcc ci suuf si xat fi. Waaw, te dara indiwu leen fi lu dul ñaanal nit ñi yiw, ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi dundal guddi gi barke, ñaanal leen teraanga àdduna ak àllaaxira. Laylatul xadr nag, ni ñu ko waxee, njëriñ li moom weesuwul guddi goo xam ne Jaamu ci Yàlla moo gën junni weer. Loolu moom doy na njëriñ loo xam ne guddi la koo xam ne boo ko dundalee moo ëpp doole ku dundoon junni weer yoo xam ne da koo jaamu sunu borom, te la muy jaamu lépp sunu borom nangu ko, gërëm ko. Loolu xam ne maam da ngay julli guddi yi di wor bëccëg yi, loolu lañ koy waxee, junni weer yoo xam ne da ngay julli guddi yi di wor bëccëg yi, lépp sunu borom gërëm ko. Benn guddi gii nga jaamu ko Yàlla moo ko gën a màgg. Kon loolu dëgg-dëgg njëriñ weesuwul loolu. Bu dee ci wàll ni ñu ko war a dundalee nag, Sëñ Tuubaa ni mu ko daan dundalee mooy jàng Alxuraan ak jàng xasida yi ak di bernde. Moom ni ñuy dundalee mboolem bis yu baax yi, mboolem guddi yeeg wala bëccëg yi nga xam ne nii bëccëg la wala guddi jaamu Yàlla la, lu mel ni gàmm ak lu mel ni màggal ak ni ñu koy dundalee rek la ñuy dundalee Laylatul Qadr. Guddi la koo xam ne war nañ ci di ci jàng Alxuraan lu bari, di ci def ay astaghfirullah, di ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ci jàng ay xasaayit, dégg nga ko, te di waxtaan ci guddi gi ak njëriñ yi làmbool. Bu defee loolu daal moom ak bernde ci tamit nag, bernde ci, waaw, bernde ci yooyu daal yu ci am solo la yoo xam ne des na ko ci. Sëñ Tuubaa fonk gi mu ko fonkoon, xam ne Sëñ Tuubaa mbiram lu ne nag, après lu ne am na ci ay doomam koo xam ne moo ko cëroo. Waaw, waaye moom ci wàllu Laylatul Qadr ci Tuubaa moom soxna May moo ko cëroo. Waaw, soxna May moo cëroo Laylatul Qadr yi, xam ne cëram la, moo ko daan dundal di ko màggal. Te dañ ñu ngi ko tàmbaloon ci jamono Sëñ Fallu. Waaw, gis nga ko, loolu mooy woy di woy ba léegi njabootam di ko taxawal. Waaw, soxna May moom amoon na ci cër bu mag a mag. Waaw, bu ko defee daal foofu la ñuy tënk kàddu bi. Xam naa gàtt na te ñàkk naa fasaxa, waaye lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaxa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, kon sëñ Omar, jërëjëf, déglu nañ kàddu yu baax, am na solo te fasaana lool, te yaakaar naa képp ku bëgg a dégg di nga dégg incha allah. Sant nañ bu baax a baax, xanaa ñu bàyyi rek nga tàggatoo mbokki taalibe bi, ko defee ñu waajal ko beneen incha allah. Bismillah. Waaw.
Islam TV maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëwoon fii ci Saam Daaru Salaam, daara Sëriñ Mouhamadou Cissé. Fii moom kër Sëñ Bassirou la, daara ji Cheikh Bachir moom la ko tuddee. Bu ngeen fi ñëwee dëgg ci Laylatul Qadr, ci déggin boo xam ne bu bokkul dégginu Sëñ Tuubaa ak njàngale, ñoo fi ñëw dañuy ñu ngi leen sant bu baax, di ñaanal seen chaîne bi suñu borom yokk ko, chaîne yi gën a kawe ci internet bi, suñu borom boole leen ci barke Alxuraan, ci barke Laylatul Qadr bi doon waxtaanee, ci barke Cheikh Ramadan. Jërë ngeen jëf.